Ma gisee mbir mi, mais li am solo rek mooy Ahmed Baye dafa doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo doonee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, il faut mu am sa mbir loo xam ne day niroog yëfu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal xaddisu yonent bi, xëccoo yi ni mu ci bare, werante bi ni mu ci bare, xëcc fii wax bi ni, c'est normal. Donc Baye, donc histoire am, parce que Baye dafa am une dimension exceptionnelle. Donc histoire am ak li mu def ak fi mu jaar ak li mu wax, faaw mu am ci xëccoo. Ñii wax ne lii moo ko wax, ñii wax naa ne lii waxu ko. Man li ma wax, muxaddam bu mag a mag a mag moo ma ko wax. Néew ma nag dëgg la, du ma am impolitesse boobu taxaw naan liñ ma wax dëgg la. Non, du ma am impolitesse boobu. Mais ce qui est important mooy c'est normal boo waxee yenn yi ci ku toll ni Baye Niass ak Baye mbëggeel bi ko nit ñi bëgg, parce que nag ku nekk dañ ni la mu saf ka ko mbàcce ko xam. Man bi ma xëyee suba nekk taalibe Baye, dafa jaaxal ñu baree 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 bare. Ñu baree bari dañ ma woo ne ma: "Yow, c'est quoi ton problème?" Ci kanam tuuti ci émission bi dinaa la wax, dinaa la wan Ahmed ne la man demuma ci Baye, Baye ma jël si. Li ma la wax nii, ça va te sembler bizarre quoi, mais dinaa la expliquer cheminement ban laa jaar ba àgg ci Baye. Est-ce que dégg nga wax bi? Donc dimension bi Baye am, boo ñamee Baye, li la Baye di defal, maanaam keroog maa ngi dégg koy wax naan am koo doon xulool, parce que yow da ngaa mën a xuloo nag. Nee naa la bàyyil xuloo. Yow boo bàyyoon xuloo rek téye àdduna, parce que macha Allah da nga am fasaaxa. D'accord ma ci lu bari looy wax, mais ni nga koy waxee man daf ma intéressé. Yàlla la may loolu. Donc dimension bi Baye yor, li mu ñamal nit ñi, keroog maa lay dégg nga naan maxarifatu bëre bi nekk ci man, ci fekk ngay wax ci yow, ijaabatu bi nekk ci man, juddu bi nekk ci man, et cetera. Loolu li Baye ñi di ñamle, boo ko ñamee dootoo am sago. Des fois nga dégg teel sax ni damm na, mais loolu àdduna mook àdduna ñoo yem. Donc ki Baye doon moo tax lu jëm ci Baye faaw mu indi wax, ñiy wax fii, ñiy wax fii, ñiy jaar fii. Mais li ma mën a xamle daal mooy man moom sori naag lool kuy wax pour yàq, sori naag lool kuy wax pour saboter, sori naag lool kuy wax pour yàq dara lu mu ci mën. Au contraire, man ni ma xëre ci Baye, ni ma bëgg a defare ci Baye, yaa ngi wax léegi ndeysaan lii bi ma bindoon ba dédicacé ko Baye, njabootu Tahir Bouchi Nigéria dañ ma woo ndax kontaan ci, c'est-à-dire que fu ne lañ ma woo ci àdduna bi ndax loolu. Donc li am solo rek mooy man critique politique moom mën nañ ma ci critique ba tàyyi, sama yoon newu ci, parce que politique moom mbiru àdduna la. Mais xam nga lu jëm ci pas-pas ak fi nga bokk, buñ la ci waxee dara rek ak lu mu tuuti tuuti, même bu fekkee ni sax wax ji ak fu mu mënti jóge, même bu jógewul ci kaw ak jógewul ci autorité ak yëpp, mais jóge ci ku mu mënti doon ci faydu bi rek, man dama ciy sensible, daf may touché, parce que dafay jóge ci man li ma gën a bëgg, dafay jóge ci li gën a fort ci man. Dégg nga wax bi? Ma jàpp ni aussi même bu fekkee ni sax yow yaa ngi wax, xëy na li nga wax am lu ci dëgg, parce que man ak yow ak ñu ak ñiy wax ñëpp ay taalibe lañ. Bu ñu matoon du ñu doon ay taalibe, ay sëriñ la ñuy doon. Dëgg la, di bàyyi rek ay sëriñ, ñi ci des ñëpp ay taalibe lañu. Donc comme ñu nag ay taalibe lañ, taalibe mën naa sax ci biir waxam mu wax loo xam ne xëy na demul noonu, day am. Mais bu demee noonu, jàpp naa ni boo laayee ko biir moo gën di ko yedd ci mbooloo. Loolu laa jàpp man. Moo tax ma gëm ni aussi faydu bi ak fi ñu bokk war naa gën a am solidarité, parce que boo gisee Baye li mu téye yëpp ci àdduna bi, ah, nga xool yëf yi yëpp, da ngay xam ne bu ñu gënoon a am solidarité, yëf yi dana gën a baax. Keroog yaa ngi koy wax, mais loolu aussi am na solo. Dégg nga wax bi? Te man intellectuel la, man bëgg ñeme naa débat. Maanaam soo ma waxee loo xam ne nii jaadu na, dama koy nangu, parce que kenn amul Le monopole de la vérité absolue. Ba pare bàyyi dundam riche na riche boo xam ni c'est normal mu susciter ay débat, parce que dundam moo, macha Allah, dundam moo sakkan. Ba pare mu am dimension bu rëy rëy rëy. Ahmed, maa ngi wax un peu man nan laa accès ci Baye, parce que ñu bari.
Baal ma tuuti, baal ma tuuti balaa ngay continuer.
Waaw.
Yéen ñi may seetaan, Cheikh li muy wax nii waxi nit ku baax la, waxi nit ku bokk ci benn pays la, yëkkati kàddu ñenn ci waa pays bi di ko attaqué, la mu foor ci moom, loolu du lu ko neex, du lu ko gënal. Bu sañoon mu doon kenn ku ci nekk yëkkati téléphone wax ak moom, pas kilifa gi mu doon international, mais taalibe gi mu doon ci kër gi, ñu jëflanteeg moom niki sëriñ ak taalibe. Loolu wax ju rafet la. Man Cheikh Ahmed Cissé nag, li may wax mu engagé ma mooy dama gisul waxam ji lu mu ciy xàcce ka wiiree ka dem ak a ñëw, ndax dafa juumut. La Cheikh Yérim Seck wax mooy ne daf ne Baye Niass a wax ne sëriñ du saaga, waaye ku ko saagaal mu jël, sëriñ du xeex, waaye ku ko xeexal mu jël. Léegi wax ji nag dañuy dem màndaxe ko ak li ñu Seexu Tijaani Sharif radiyallahu anhu waxoon ne lu ngeen déggati ne maa ko wax, dangeen koy peese ci miisaanu shariatul islamiya. Bu ca sariya dëppoo, jël leen wax ji. Bu ko sariya bañ rek, waxuma ko, defuma ko. Léegi nag, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko saaga saaga yu métti yi, jullit yi dañ doon wër ku ko saaga pour rey ko. Dafa làqatu ba ñëw ci moom, sadd ay bayt di ko way, yonentu kontaan ba may ko mbubb. Muy benn. Ñaareel ba tegu ci, ñun jullit yépp ci àddina, amul fenn fu yonentu wax ne ku ngeen dégg mu saaga ma dóor leen ko, te ku saaga yonentu ñu jóg dal sa kaw. Te yonentu musta saaga, musta wax kenn dem leen saaga. Su ko waxoon saaga di sunna. Te Charlie Hebdo dessin yonentu la defoon rek, àdduna toj. Ma jógee ci yonentu bi, Ibnu Mayaba bam saaga Cheikhu Tidiane wax wax ju ñaaw ja, maam Khalifa Niass moo nekk Sénégal bind ko leetar, muy liir, yaram bi dagg ba histoire am la ca xew xam ngeen ko. Lu yëkkati maam Khalifa ak ku ko waxloo? Beneen bi ci tegu, wax naa leen ko, Alaaji Amat Dem bu Sookoon am na ay sët ñu ngi Sénégal di ma dégg. Lam bindoon ci faydu bi, ay sëtam a ngi ko yor. Baye Niass a woo taalibeem ne tontu leen ko. Ma indil leen ay tur, sëti Sëriñ Mbay Ñas yaa ngi dund, bu dee damay fen génn leen, li ma wax du dëgg. Doomi Cheikh Oumar Touré yaa ngi fi, doomi Seydi Aliou Cissé yaa ngi fi, imam Cheikh ak Cheikh Mahi Cissé ci leen bokk. Taalibe Seydi Aliou Cissé yi duñ jeex ci àddina. Bàyyi leen autorisé ñu bind tontu. Tontu yañ tontu woon nag, dem leen ngeen ubbi ko, ngeen jàng ko, nit ñi dégg tontu yi lan la. Te ñi may tudd ci dëkk bi, génn naa yonantoog Seexu Tijaan, ñi may tudd seen sët fi, seen doom yaa ngi fi di ma dégg. Wax jooju nag, bu ngeen d'accordul ak Cheikh Yérim ci politique, da ngeen ko waroon a yemale ci politique, waaye bu leen làqatoo bàyyi pour dal ci kaw nit, c'est pas normal. Ndax pays bi am na porte-parole, porte-parole bi waxu ci. Pays bi am na imam, imam bi waxu ci. Pays bi am na xalifa, xalifa bi waxu ci, dafa jokkoo ak moom ñu waxtaan. Ma wax leen leneen, bayit yi ngeen di layee bàyyi mu ne du lore du nangam, waa Baye moo ko wax, Baye moo ko wax. Cheikh Baye Niass Awsa ci xam-xam la doon waxtaane, ngeen jàpp ko indi yowmal xiyam ci kawam. Ñi ko doon dóor yépp ak bëggoon koo rey keroog, amul kenn ku ci mën a yëkkati sa loxo ne maa la gën a jàng. Yéen ñépp moo leen raw. Man Cheikh Ahmed Cissé duma ko baax, duma wax lu baax, nangul naa leen ko, loolu dëgg la. Waaye ba àdduna tukki, kenn ci yéen munta génn na Cheikh Ahmed Cissé lii la def wala lii la wax. Te den maa jàpp bunti kër imaam Cheikh, ormaaluñ imaamu Medina Baye, jaarale ma ci bayal bi Baye Niass doon tàntee gàmm di tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, romb kër bunti Sëriñ Baye Niass, kidnappé ma, dóor ma, filmer ma, yónnee ko. Ay sëtu Baye Niass ñoo ko def, ay sëtu Maam Alaaji Abdoulaye Niass ci biir dëkki Baye Niass. Yéen ñii tey toog, yéen ñëpp nag laa wax de, Di attaquer Cheikh Yérim Seck, lan ngeen waxoon ci loolu? Te ba ilaa yawmina haza, yéen ñépp nag ñi guddal kurus ak guddal sikkiñ ak xalimbaak wax yu rëy, kenn mënu cee génnee lu ma tooñ. Te doo leen ko génnee ba àdduna tukki. Non, baal ma. Non, yow waxuloo. Non, yow waxuloo. Baal ma. Léegi yow lii sa yoon nekku ci. Non, non, may ma rek, may ma. Yow engagé wut la, man la engagé. Loolu man la, man maay wax, yow waxuloo. Dama ne ba àdduna tukki, kenn ci yéen du mun a indi dalil bu Cheikh Ahmed Cissé wax wala mu def. Amu leen ko. Léegi nag pays munta dem su fekkee ne dañuy desal dëgg ci dëgg, du mën a dem. Mbir mi suñ ko waree teg, neen ko teg ci jàngalee Baay ak doxalinu Baay Ñas, te génnee mbokk, génnee yaama neex ak dama laa sib. Attaque bi ci Cheikh Yérim Seck du Baay Ñas bi de, waaye politique, képp ku ngeen gis mu attaqué, intérêt lay doxal. Mbir nag su ngeen ko bokkee, sëriñ bi dafay toog palaasu sëriñ, taalibe bi toog palaasu taalibe. Bu taalibe bi juumee, sëriñ bi rek la ko ci biir kër gi. Loolooy dëgg. Waaye moom Cheikh Yérim, wax bu rafet bi muy wax, dama ko koy respecter, ndax moom taalibe bu baax la, intellectuel la, nitu dimension internationale la. Lu rafet a ko tax a jóg, moo tax mu wax wax ju rafet ji. Waaye man Cheikh Ahmed Cissé, mu engagé ma, man lii laa wax. Cheikh, kon entre parenthèse boobu li nga ci wax am na solo. Léegi ma ñëw ci li la indi ci Baay, parce que da nga wax ju doy waar. Da nga wax nga ne yow demoo ci Baay, Baay la jëli, muy wax ju rëy nag.
Waaw, loolu kéemaane la.
Waaw, léegi nag ma bëgg laa laaj, nan la la Baay jël si?
Léegi di nga léegi Cheikh Ahmed, parce que bokkuñu style man ak yow. Yow sa style mooy da ngay dem au feu. Man nag, comme samay kilifa ak samay kii laay waxal, man dama faaw ma li nga wax daal, man li ma wax moo ma engagé, li nga wax moo la engagé.
Waaw, loolu laa wax, man la engagé.
Waaw, c'est important. Parce que man xuloo ma, xeexuma. Nee naa la da nga war a bàyyi xuloo, parce que yow ni la li la Yàlla defal. Ahmed, boo bàyyi woon xuloo rek tey àdduna. Sincèrement, loolu dina après émission bi yëpp tey moom heure bu la neexee, parce que après bu ñu waxee ba pare damay wax ci yow.
Am na benn kilifa.
Waaw.
Am na benn kilifa bu ma yónnee benn hadis.
Waaw.
Di dëggal lii ma doon wax, kilifa bu mag la, maa ngi lay nuyu Faal. Mu ne: man taazi bi izai jahiliya fa aaduhu bihinna abihi wala taknu. Nee na saaga bi dara neewu ci li nga wax, looluy dëgg, hadis wax na ko. Continuer. Benn kilifa bu mag la.
Maa ngi feddale sama worma ci waa Medina Baye, di ko tàmbalee ci xalif bi ba ci ñi ba ci ñëpp. Wax ji yëpp maa ngi jàpp ni c'est normal. Bàyyi tollu noonu.
Dëgg la.
Baye moo taxawee noo xam ni boo ko tuddee ñëpp wax, c'est normal. Mi ngi nokk yonent bi sala, Baye moo doon yonent bi. Tey boo tuddee yonent bi, sujet de passion la, c'est normal. Bàyyee tollu noonu, dimension bu la. Dégg nga wax bi? Moo tax aussi te loolu yëpp, nit ku am doole, nit ku am solo, nit ku Yàlla, nit ku moom jamono, koo gis fuñ ko tuddee rek ci àdduna mu indi coow, mu indi wax, parce que ñii dañuy kii fii, c'est normal, c'est normal, c'est normal. Man intellectuel la, te boo gisee sax doctrine am ci l'islam, doctrine maanaam borom xam-xam yi di wax ak di bind pour cas yu mel nii la. Et d'ailleurs bi may wax ak sax waa Ansaaru Diin.
Cheikh, doo ma ñëwal ci deuxième question bi, lan moo la indi ci Baye, ñu bàyyi fii.
Non, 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 Ahmed, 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 on prend le temps nag pour discuter. Dañoo nekk ci protocole social, man damay maslaa àdduna. Parce que sama
Maslaa nga ba pare, yaa ngi répété waat sa bopp.
Waaw, defal naa, non, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Man li ëpp solo ci man, ci sama dund, mooy l'islam bi. Ci biir l'islam bi, faydu bi laa tànn. Dégul rek affaire bi, wax bi moom duma ko sor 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 sor.
Wax nga ko ba pare.
Dégg nga, voilà. Djibril Sarr bi nga xam ne ni mooy sama xarit, ñu jàngandoo, muy informaticien, yor cellule digitalu Ansaaru Diin, créé na benn discussion ba ma wax ak waa Ansaaru Diin. Bi ñu waxtaanee, bi ci jàng, dañ ci jàngatee mooy war nañoo créer situation yoo xam ni doctrine day am ci yoon wi, maanaam nit ñi di wax, sottante xalaat, te bu ñuy sottante xalaat ñu def ko ci anam boo xam ni du mel ni anamu ŋàññante. Waaw, maanaam mën nañu xool nu ñuy organiser noo xam ni tey bu ëllëgee nit joxaat xalaat te muy ñunu neen nag, ñu xool ci ban cadre la ñuy fexee ba foofu ñu discuter fa, ku nekk ñu wax la li nga xalaat.
Kii lii la xalaat, ñu xool par rapport ak ñi suñu mag ñi nga xam ne ñoo ñu gën a xam dundu Baay ak mbindu Baay, ban mooy ci gën a ba gën a jekk ñu adopté ko, te fekk duñu wane ci penc mi ni ñun d'accord nañ ci tel point wala tel point, parce que loolu aussi baaxul, parce que ñu nu neen la. Nan laa ñëwee ci Baay? Man Sénégal laa juddoo. Bi ma jàngee université Saint-Louis ba pare, ma dem continuer sama jàng France. Pare dugg Nations Unies, jóge fa dem Jeune Afrique. Bi ma demee Jeune Afrique, may dem ci réewu Afrique yu bari, may remarqué surtout benn affaire bu ma touché bi. Loolu Tchad la amoon, ci dëkk bu sori. Ma dem julli fajar, imam bi di ñaan, tudd Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass. Dégg nga wax bi? Te loolu te c'était pas la première fois, parce que muy Soudan, muy Nigéria, muy Cameroun, maanaam réew yu bari yu ma dem, en général boo xëyee suba nga dem julli ci jàkka wala ci juma, da ngay gis ni imam bi taalibe Baay la. Loolu nag nekk sama bopp bi, jaaxal ma quoi. Te loolu moment boobu dama yaakaaroon ni Sénégal ñoom xamuñu loolu. Yaa ngi dégg affaire boobu? Donc Baay nekk sama bopp. Des fois ma dem ci benn dëkk, julli ci juma wala jàkka, gis fa ay taalibe Baay, waxtaan ak ñoom, ñu ne ma, wala buñ la gisee rek boo commencé ñu la yow Sénégal, boo nee Sénégalais lii la njëkk a wax, ah Kaolack, Cheikh Ibrahima Niass, et cetera. Donc dimension Baay boobu bett ma, parce que xaw ma ko woon. Àdduna di dox, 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 ba ma dugg prison. Bi ma duggee prison, ma dajee benn waay bu tudd Cissé. Ñu dajee camp pénal. Bi ñu dajee camp pénal, ma gis waa ji daal muy waaju bëgg Yàlla, maanaam waa ji di werd, di jaamu Yàlla, sell. Ma approché ko, ñu commencé di waxtaan. Mun ma moom taalibe Cheikh Ibrahima Niass la. Ma koy posé ay question. Fekk boobu am na épisode bu ma passé, am na sama benn xarit bu tudd Babacar Niass, Mame Mbaye lañ koy woowee. Moom aussi xaritoo woon nañ. Lamine Faye, jarbaatu Ablaye Wade, moo ñu boole. Ñu ma surtout Ablaye Wade moo ñu boole. Moom aussi mu doon nit ku baax. Ma koy posé question ci Baye Niass, di Baye Niass, parce que man Baye dafa mos a intéressé personnage bi. Au début nag, li tax mu intéressé woon moom mooy personnage, histoire bi mu doon, maanaam ni mu représente ci Afrique. Loolu moo ma intéressé woon vraiment. Nitu diine gi au début du woon moo ma intéressé. Dégg nga wax bi? Léegi bi ma nekkee prison, Cissé bopp di ma wax chaque jour, di ma waxtaanal ci Baye, di ma waxtaanal ci Baye, di ma waxtaanal ci Baye. Bi ma génnee prison, mais fu ma gisee photo Baye rek, mel ni sama naw gi dafa dagg. Maanaam fu ma gisee photo Baye rek du ma waaw, c'est-à-dire que affaire bi daal def ma affaire bu grave daal, def ma choc. Fu ma gisee photo Baye rek, bon, am benn affaire bu dox sama diggante, sama affaire bu ma laal daal. Yàlla def fi ma dëkkoon Ngor, ma dend ak kër Cheikh Saïd Kane, mooy kooku ñu doon waxtaanee keroog Ahmed, nga xam ne moom ma jox werdu Tijaan, moo ma jox aussi, moo ma dugal ci faydu bi. Cheikh Saïd aussi doon nit ku sell, doon nit ku sax ci alxuraan, doon nit ku exemplaire. Ñuy daje ci jàkka ji noonu, ba un jour ma abordé ko. Bi ma ko abordé na ko Cheikh bi, mun naa ma ne ko: "Yow, lan ngay werd?" Parce que xëy baam moo ma jaaxal daal, maanaam boo xoolee xar kanam. Ma ne ko: "Lan ngay werd?" Rek bu commencé reetaan. Ma ne ko: "Non, parce que man li ngay werd, il faut nga wax ma ko daal, parce que j'ai du mal pour xool la sax nii ci kanam daal. Lan ngay werd?" Mun ma: "Man taaliba Baay laa." Ma ne ko: "Ah?" Mun ma: "Waaw." Ma ne ko: "Yow kon faaw ñu waxtaan." Ma approché ko nag, moom moo doon jàngale alxuraan ci koñ bi noonu. Ma approché ko nag, ñuy waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, ba mu xamal ma lu bari nag ci affaire bi, tout ça. Ci waxtaan yooyu ci laa décidé ni ko man sama histoire ak Baye, lii kon du hasard quoi, parce que man boo xoolee fi ma juddoo, man Cheikh Yérim Ndumbaan Seck lañ ma tuddee. Cheikh Yérim Ndumbaan, Cheikh Saad Bouh moo ko seexal. Cheikh Yérim Ndumbaan wàllu yu kamal la, dafa génn àdduna, ñu sul ko 12 fan, sulli ko mu mel ni tey. Boo xoolee sax archive français yi, buñ ko naree sulli, administration coloniale bi dañu menacé woon ay doomam.
Ne leen buñ ko sullee dégâts bu ndaw am yéen moom seen àdduna yàqu na. Taawam volontaire nañ ko summi, ñu sul ko 12 fan, sulli summi ko mu mel ni tey. Cheikh Saad bu seexal ko ba pare na ko yirim wa amrahu mina samaahi xutbu rabbaani saaxibu saqaan. Xam nga kon man damaa juddu ci biir xaadiriya. Sama baay Cheikh Oumar Seck ñu seexal ko ci xaadiriya, sama yaay Ndey Faatu Seck ñu seexal ko ci xaadiriya. Ba pare ma juddu, paa bi góor gi ma yar nga xam ni moo jël sama yaay doon murit. Ma juddoo ci penkam, yaroo ci milieu murit. Sama yaay bi ko góor googu julee mu dem nekkaat murit, yàgg ci yoon boobu, jàmbaare ci lool ba ñu bari xam ko ci yoonu murit. Maire bi fi mu daan màggale, mais nit ñi dañ daan jóge fu ne di ko fa fekk ndax ay teraanga ak ni mu doon toppatoo nit ñi. Donc man ak baay, maanaam fi ma juddoo ak fi ma yaroo dafa sori ak baay, mais sama dundu fu ma dem rek damay rencontrer baay, maanaam fu ma dem rek damay tase ak baay. Maanaam damaa nekk di wër Afrique, fu ma dem fekk fa baay, ma dem prison fekk fa baay, ma génn prison fu ma toll di gis baay. Yaa ngi dégg? Ma dajeeg benn nit ci biir sama quartier, maanaam ni mu mel neex ma, parce que man nag gis nga ni ma dëngee laa bëggee nit ku baax. Xam nga maanaam ni ma bonee laa bëggee nit ku baax. Man dama am complexe nit ku baax. Maanaam man pouvoir sama yoon newul ci man. Boo doon Donald Trump sama yoon newul ci yow, faalewu ma la. Boo doon Rockefeller sama yoon newul ci yow, faalewu ma la. Mais bu ma gëmee ni yaa ma ëppale tuuti ci Yàlla, boo ma fanaan loo fiif ma fanaan fi. Waaw, man complexe nitu Yàlla, dama am complexe boobu, dama am complexe nit koo xam ne dafa sell, dama am Yàlla ma bindee noonu. Donc Cheikh Saïd Kane boobu bi ñu waxtaanee, mu waxtaan ak man ay fan, chaque guddi ma dem këram, ñu toog di waxtaan ba fajar, mu may xamal ci baay, di ma xamal. Fekk man nag am na aussi ci diggante bi liir naa lu bari ci baay, ci histoire am, ci histoire Zaïre am, ci archive tubaab bi. Ma gis ni ku am fulla la. Ma gis ni Senghor bi mu daan yabaate yabaate yépp moom fi la ko bàyyi woon. Ma gis ni administration coloniale bi mësuñu ko yàqal dara dara ci liggéeyam. Ma gis njàmbaaram daal ak niñ ko doon qualifié. Ma gis aussi surtout générosité. Ma gis liñ daan raconté bàyyi bu mosaan a génn ba téye dara ñëw woo ñëpp séddale leen ko. Maanaam ma gis ci moom jikko yoo xam ne daal ay jikkoy nit yu am doole la. Alors loolu xamoon naa ko moom bi may waxtaan ak Cheikh Saïd. Cheikh Saïd nag xamal ma lu bari lu ma xamul woon ci Baye. Ci laa décidé ne ko man léegi dama bëgg nga, parce que daf ni ma Yérim, ma ne ko waaw, moom ma dafa am foo xam ne fa laa mën a yem ak yow, parce que li nekk ci biir dëgg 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 boo soobuwul duma la ko mën a wax, parce que aw ma droit wax la ko. Mun ma ah, ma ne ko waaw. Fekk boobu aussi li mu wax ci Baye doy na ma ba pare. Sama cheminement ak Baye dafa doy waar. Ci noonu la ànd ak moom Màkka. Man mi ngi ma joxe werd ci rëwdu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jardin bu vert boobu fii si yonent bi naan diggante sama néeg ak sama ak minbar bi ci àjjana la bokk. Foofu la ñu toog man ak moom Cheikh Saïd Kane, ñu fasante coloré, mu jox ma werd bi. Ñu jibbi si Sénégal, ma tarbiya. Bi ma tarbiyawee amoon na ay coloré waa Gelongal yi, xam nga leen, ñuy taalibe Cheikh Mamour Insa, parce que man sama tarbiya dafa xawoon metti. Ñu yóbbu ma ci Cheikh Mamour, Cheikh Mamour dolliwaat ma. Bi Yàlla defee bi ma demee ba àgg, ndeysaan ma gént baay mu sol grand mbubb bu bleu baxa bu rafet, te sama loxo wax ma loo xam ne nag moom duma la ko nettali, mais loolu moo ma xamal ni man bàyyi moo ma jël si. Est-ce que dëgg baax li ma la bëgg a wax?
Waaw.
Loolu moom duma la ko wax, mais Cheikh Saïd Kane nag wax naa ko, mais ku dul moom ci àdduna waxuma ko ko. Est-ce que tu comprends? Donc ma ni la kon bàyyi moom ma jël si, xaw ma nag lu tax mu jël si ma, waaye daal bàyyi ma jël si. Des fois sax je me pose des questions, man ñi ma ñàkkee solo ak ni ma sàggane ak ni ma bone, je sais pas, je sais même pas. Mais xëy na aussi privilège yu Yàlla daal mooy ku nekk daal ak ki nga war a àndal. Est-ce que tu comprends?
Donc affaire bi noonu la demee, noonu laa accès ci Baay. Man nag li ma ñam ci Baay moo tax am na ñu bari ñoo xam ni sama niveau lañ nekk, dañoo am complexe wax nu ci Baay lañ bokk. Man nag dama koy assumer, yaa ngi dégg, parce que dama xam li ci nekk, parce que wala fi dañ ni li mu saf ki ko màcce ko xam. Dégg nga wax bi? Donc loolu mooy sama cheminement ak Baye Cheikh ah, maanaam jóguma mukk au début wuti Baye, déedéet. Dafa am sama dundu, dafa Baye dafa nekk sama dundu, ma ciy dox, di ci dox, di ci dox ba agsi ci moom. Bi ma agsi ci moom rek laa xamee ni ngëneel gu rëy la ma Yàlla defal bi ma wommatee ba ma agsi ci Baye. Ba pare dinaa la wax loo xam ni comme dañoo nekk di waxtaan tey, dinaa la wax benn affaire bu ndaw rek. Pour taalibe Baye yi xam man sama expérience su Baye. Dafa am benn kilifa bu tudd sëñ Umar Ngom, ñu bari xam nañ ko Bambey, borom nit ku baax la, ku bokk ci famille murid bu mag, ku Yàlla may aussi la ci baatin. Dañoo mos a daje, ñu kenn nit boole ñu, mu yéene ma daal ne ma dama lay ñaanal ci baatin. Ma ne ko d'accord. Ñu teg ci 2 fan mu woo ma, parce que moom du seetaan télé, xamul ay réseaux sociaux, xamul maay kan, xamul fu ma bokk, xamul dara. Ñu teg fi 2 fan mu woo ma ni ma yow, ma ne ko waaw. Mun ma yow tu sëtu Cheikh Yérim Ndoumane nga? Ma ne ko waaw. Mun ma mais yow nga nekk xaadir, yow loo seex ak Baye Niass? Boobu fekk naa dugg naa ci faydu bi ba pare. Ma ne ko lu tax nga laaj ma loolu? Mun ma damay seetlu su ma nekkee ci yow, heure bu ma la tuddee rek Baye ñëw taxaw. C'est-à-dire Cheikh Oumar, xam naa ni bu moom nag malheureusement du déglu internet, mais xam naa ay njabootam dinañ ko wax lii, dina ko dégg. Mun ma yow heure bu ma la kii rek, ma ne ko ah. Mun ma ah, ma ne ko mais Baye ci moom laa jokk. Mun ma ah, ma ne ko ah. Mun ma ah, kon de da nga ngoy bu baax. Ma ne ko ah. Mun ma sëñ bii de ni muy def ay taalibeem moom, kii moom ne ma man mosuma koo bàyyi xel, mais comme nii la mel ci ay taalibeem, kii moom na nga ngoy bu baax a baax a baax a baax. Lu tax ma joxe exemple boobu? Pour wane rek ni Baye boo ko ñamul doo xam mooy kan. Donc moo tax man dama jàpp ni dafa am rôle bu mu war a jouer ci faydu bi, te rôle boobu tàmbaleeguma ko, parce que livre yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñu war a waxtaane nii, bu jeexee, livre bi ciy topp nga xam ne daanaka bind naa trois quarts yi, mi ngi tudd Cheikh Ibrahima Niass le messager universel, boo xam ne nii bu boobu laay génne après livre bi ma bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que dama jàpp ni loolu man moo war a nekk sama liggéey ci faydu bi, maanaam fexe ba fu nekk ci àdduna bi rek ñu yóbbu fa message u Baye Niass. Baal ma de, mais man su may wax ci Baye damay passionné, moo tax damay jël temps.
Non, man kay dama lay bàyyi nga wax ba pare rek.
Voilà. Donc loolu daal mooy sama cheminement ba mu àggee ci Baye. Léegi nag, il faut ñu xam ni le fait que man may sëtu Cheikh Ibrahima Ndoumane Seck, am ay maam yi wàllu yu ñoom ñëpp ñu jokk woon ci Abdou Khadir Jeylaani, jokk ci Cheikh Saad Bouh, ma xëy suba dem ci Baye, du lu yomb ci man, lu jafe ci man la, lu ma indil ay ci fii famille bi. Am na ñu bari ñoo xam ne naqare na leen. Ay ñooñu am na ñoo xam ne wax nañ ma ko, am na ñoo xam ne waxuñu ma ko, ba ñu ngi ma koy xoole, am ñoo xam ne ñu ngi ma koy jëwe. Mais ñooñu laa bëgg a profiter ci sa kii bi pour rassurer leen. Gis nga, ma wax la benn affaire, Ahmed. Ku nekk ci sa destin, fi nga war a dem rek ngay dem.
Dëgg la.
C'est-à-dire tey foo mën a juddoo, tey boo juddoo woon sax ci famille catholique, da ngay alali Baay, foo mën a jaar di nga dox ba àgg ci loxo Baay Ñas. Man moom sama expérience moom ma wan loolu. Mais nag loolu teewul xadaratul ilahiya, maanaam xadara Yàlla bi benn la. Te que nag ku nekk nag yaay tànn say nit ci biir rek, waaye xadara Yàlla bi benn la. Parce que man loolu dama koy wax rek pour sama mbokk yi xam ni boo nekkee ci biir Baye Niass mooy yaa ngi ci biir Seexu Tijaan.
Boo nekkee ci biir Seexu Tijaan, yaa ngi ci biir Abdou Khadir Jeylaani. Waaw, benn la, c'est-à-dire que différence bi rek mooy ku nekk fi nga war a féete da nga fa féete, parce que question de destin la. Ak foo mën a jóge, foo mën a bokk, fi nga war a dem di nga fa dem, loolu rek la. Mais yépp benn la. Man ki ma jox werd, maamam compagnon direct Cheikh Ibra Fall, compagnon direct laa wax, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Sayid Kane. Mu yor ay kuréelu murit yu bari di ko doxal, di leen jàngal alxuraan, di leen jàngal xasaay. Xëy suba gént Serigne Saliou Mbàkke, mu ni ko: yow li ngay wut mi ngi ci kër Cheikh Ibrahima Niass. Est-ce que dégg nga wax bi?
Waaw, dégg naa ko kay.
Kon xam nga ni wàllu yi Yàlla yi, wàllu yi Yàlla yi ñoom réeroo wuñu. Yaa ngi dégg? Réeroo wuñu. Man mii di wax ak yow, bi may tarbiya, gént naa Serigne Saliou, mun ma huwal awwal wal aaxir wa zaahiru wa baatinu, mooy yoon bi, loolu rek la. Waaw góor, loolu mooy affaire bi. Te avant loolu mosuma gént Serigne Saliou. Pour te dire que ni wàllu Yàlla yi réeroo wuñu, xaddara Yàlla bi benn la.
Dëgg la.
Seydi Arabi, papay sama xarit Moustapha Adjali, dafa am lu ma nettal ci Baye loo xam ne il faut ma nettali ko sama mbokk yi. Nee na ma Baye dafa toog ba ci yàgg, mu dem hôpitalu Kaolack, am ku fa fekk benn malade daal, mu dem seet ko, après dem toppatoo ko ba bi waa ji génnee àdduna, mu ñaanal ko yooyu, taxaw ko daal. Après gars yi laaj ko: mais Baye, kii danga ko? Mu ne déedéet, taxaw ma ko, mais Abdou Khadir Jeylaani moo ma ne kii taalibeem laa, naa ko taxaw. Da nga wax bi? Mais Abdou Khadir Jeylaani moomu mooy maamu Cheikh Saad Bouh mi nga xam ni moo jox werd sama maam Cheikh Nduman. Donc bu moom bu nee bàyyi taxawul ma sama taalib mu taxaw, moo lay wan ni yépp benn la, yépp benn la. Mais ku nekk rek fi nga war a dem ngay dem. Xam nga ma la, ku nekk rek fi nga war a dem. Nit ki mën ngeen judd ndey ak baay, fekk kii Yàlla dafa namm ci moom mu nekk taalibe Sëñ Touba, kii Yàlla namm ci moom mu nekk taalibe Abdou Khadir Jeylaani, Cheikh Saad Bouh, kii Yàlla namm ci moom mu nekk taalibe Baay. Loolu rek la. Mais xadratul ilaahiyya bi moom benn la. Te man gëm naa ni mag ñi moom ci seen biir réeroo wuñu moom, réeroo wuñu, réeroo wuñu. Voilà.
Xam nga Non, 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 xam nga yow am la occasion bu mag la.
Maa ngi wax de. Waaw.
Man mën naa laajte.
Waaw.
Suñ ko defoon laaj ak tontu rek, nit ñiy déglu dinañu kontaan. Yow li ngay wax nit ñi neen ko comprendre. Mais tey su fekkee ne ci biir wax ji da nga bëgg a neexal ay nit yoo xam ne ñoom duñ dara ci mbir mi, dafay mujj métti. Moo tax yow li ngay wax ñun mënuñ koo comprendre, ñiy déglu mënuñoo comprendre. Xam nga Yàlla dëgg-dëgg mbiram dafa teguwul ci ay gént. Yooyu yëpp bokkut ci woon. Wax nga li ngay wax, pare nga ci, mënoo neexal waa faydu bi. Ñii ñen ñii kenn mënul leen a satisfaire. Baye Niass mii, Baye Niass sax mënul leen a satisfaire. Bu ñëwaatoon ku ne jàmbatu jàppat ci mbubbam bi. Moo tax temps bi ñu am yëpp depuis bu ñu commencé ba tey, wallaahi tallaahi, ñiy déglu xamuñ looy wax. Te ay kilifa yu bari ñu ngi may message na ma jàllal ci beneen question, mais mënuma ci jàll. Ñi nga bëgg a neexal mënoo leen a neexal. Seex, yow defoo lu bon, waxoo lu bon. Li nga wax, wax nga ko, jeex na. Kuy mer tampi neen jàll ci leneen.
Ahmed, man neexaluma kenn.
Mais lan nga doon expliquer?
Non, yow yaa ma posé question. Fan laa jaar ba agsi ci Baay.
Waaw.
Ma defal la historique bi yépp, wax la ni mu demee.
Ok.
Mais man ak yow tey bi ñuy définir suñu thème émission, dañu waxoon dañuy wax ci maarifa, wax ci taalibe Baay, wax ci Baay, wax ci lépp. Loolu lañ wax. Mais ku nekk sa expérience bopp ngay wax. Man am na lu ma dund ci Baay, am na, non, am na lu ma dund ci Baay loo xam ne du ma ko wax parce que du luñ mën a wax fii. Mais yi nga xam ni mën naa ko wax, mën nañ koo waxante, maa ngi la koy wax nii. Loolu la, ku nekk sa expérience bopp ngay wax. Du question neexal kenn, mais aussi xam nga yow lii laa lay reproché, Ahmed. Bind naa ko sax ci livre bi ma bind, nee naa yow mën ngaa defar àdduna. Yow Yàlla may na la xam-xam, may la xel, may la fasaaxa boo mën a defaree àdduna. Lenn rek mooy sa problème, mooy lan? Dangaa bëgg tension, stratégie de la tension. Maanaam Yow da ngaa jàpp ne àdduna lépp xët-xët la ak doole ak sa àdduna du noonu, Ahmed. Par exemple, Ahmed, yow li la dugal kaso, par exemple li nga wax ni préservatif dañ ko mën nañ ko joxe ci mosquée, ci juma. Mais bu lu tax waxoo ne mën nañ ko joxe ci marché? Marché moo ëpp ñiy dem ci juma ji yëpp dañuy dem ci marché bi. Lu tax mënoo waxoo ne mën nañ ko joxe ci marché? Lu tax ma jox la exemple boobu? Pour wan la ni la macha Allah, Yàlla dimbali na la, mais faaw nga bàyyi tension, faaw nga bàyyi xuloo ak xeex ak defante. Su ko defee li nga am, li la Yàlla defal, ci lay gën a mën a jariñ nit ñi. Débat bi, c'est pas la première fois ñu am ko de. Man ak yow am nañ débat bi plusieurs fois en privé. Ma ne la li ngay wax jafe naa dindi, xam-xam bi nga koy teg jafe naa dindi, waaye ni nga koy waxee mooy heurter nit ñi. Loolu rek la. Mais du question neexal kenn, man jéemuma neexal kenn. Man li ma intéressé mooy sama relation ak Yàlla, cofeel gi am ci yonent Yàlla Muhammad ak li may dund ci faydu bi, sama diggante ak Baay. Tu comprends? Donc jéemuma neexal kenn, mais boo ma posé question ci ban cheminement, maanaam fan laa jaare ci wàllu Yàlla, ci mar Yàlla, ci xiif Yàlla, ci wut Yàlla ba agsi ci Baay, mais fu ma mën a jaar expliquer la ko.
Ok.
Xam nga li ma la bëgg a wax?
Xam naa li nga Dëgg la.
Loolu rek la. Voilà.
Léegi ci biir maarifatu billaahi, nit bu bëggee am maarifa, lan la soxla pour war a am maarifa?
Aha, très bonne question. D'abord, maarifa du ñëpp koy am. Malheureusement du ñëpp koy am. Maanaam faawu Yàlla defal la ndey ju liggéey ju la booleeg bàyyi pour nga am maarifa. Yàlla daf ko def ko ci loxoom. Lan la Yàlla dogal? Nit wut na ko ay at, nit wut na ko ay année, nit ki mag ñu bari fii ci Sénégal lakk nañ seen dund ci wut maarifa, amuñu ko. Nga ñëw sëgg ci penku baay, mu jox la ko, nga def ay fan yu néew daal di àgg. Donc d'abord jagle Yàlla la, il faut Yàlla namm ci yow nga doon aarif benn. Deuxièmement, pour man faaw nga nekk koo xam ni ak loo mën a mel nag, parce que bu ñu baaxoon du ñu doon ay taalibe, bu ñu juboon du ñu ay doon ay taalibe. Dañoo dëng tilim, moo tax ñu doon ay taalibe, dem ci suñuy sëriñ pour ñu raxas ñu, pour ñu mën a doon ay nit ñu baax. Donc il faut nga am chance su rencontrer Baye ci sa chemin de vie. Jàpp naa ne nag Baye, ñu bari ñu ñëw ci moom moo leen xëcc ci moom, ci boppam moo leen di xëcc ci moom, parce que nit bëgg na, nit mar na Yàlla ba tay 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 te àggul foofu. Mais mar Yàlla, mar Yàlla, bëgg Yàlla ak noo mën a mel, yaakaar naa ni luy dimbali nit la pour nga àgg ci pencum Baay. Loolu jàpp naa ni loolu ci la bokk. Leneen li ci bokk it mooy Baay lu nëbbu la, lu nëbbu la. C'est-à-dire il faut nga am nit ku, il faut nga dem nit ku dañ kumpa, parce que boo déggee Baye Niass Sénégal, bu ñu nee Baye Niass sax, ñu bari duñu comprendre au fait, duñu xam. Moo tax li gën a précieux Yàlla daf koy nëbb, da koy dëxëj. Yaa ngi dégg? Boo dee nit koo xam ne da ngay arrêté wu ci ay idée arrêté wala ay nit ñuy wax te xamuñu dara, doo dem au fond des choses, mën nga làmb ba tàyyi te doo daj. Man jàpp naa ni yooyu il faut Yàlla jagleel la ko, il faut nga am chance dugg ci pencum Baay, il faut nga mar Yàlla. Man noonu laa jàpp ni loolu moo lay téye, di la wombat, di la wombat ba nga dugg ci pencum Baay.
Ok, suma question du lan mooy dugal nit ci pencu baay. Suma question mooy comme danga ne ñu waxtaanee maarifatu billaahi, ma ne la lan la nit soxla pour am maarifatu. Loolu mooy suma question. Loolu jotewut ak dara Baye Niass, parce que nag maarifa am na fi nit ñi xam Yàlla te jaaruñ ci Baye. Donc suma question du Baye Niass, du doon taalibe Baye. Suma question mooy lan la nit soxla pour am maarifatu billaahi. Loolu mooy suma question.
Posé nga question boo xam ne ni ma ko déggee woon ak ni nga ko njëkkee posé du benn. Nit dafa soxla salaatul fatihi.
Am maarifatu billahi. Nit dafa soxla la ilaha illa Allah pour am maarifatu billahi. Nit dafa soxla wal awwal wal axir wal zahir wal baatinu pour am maarifatu billahi. Nit dafa soxla digal ci kaw loolu pour am maarifatu billahi. Nit dafa soxla surtout ndimbalu Yàlla, parce que yooyu yëpp boo ko dajalee te amoo ndimbalu borom bi it mën ngaa bañ a àgg.
Ok, macha Allah ci tontu bi. Léegi maarifatu billahi ci yan baas la tegu moom ñu xam ne lii mooy maarifa, parce que dafa jege philosophie, dafa jege wakkirlu ci Yàlla, waaye maarifa maarifa la. Yan baas moo tënk maarifa ba nga xam ne lii mooy maarifa génn ko?
Xam nga buñ ne la Yàlla moo njëkk moo mujj, mooy li feeñ mooy li feeñul. Mooy il faut nga xam, du ma wax kan mooy Yàlla, mais lan mooy Yàlla. Est-ce que da nga wax bi? C'est-à-dire que boo comprendre ni Yàlla moo njëkk moo mujj, Yàlla mooy lu nëbb mooy li feeñ, mooy xamagoo Yàlla. Donc loolu nag fa la yëf ya nekk. Fa la yëf ya nekk. Parce que ñu bari dañuy poser question kan mooy Yàlla. Faut se poser des questions lan mooy Yàlla aussi, wala buñ ne la mooy li njëkk mooy li mujj, mooy li nëbbu mooy li feeñ.
Xam nga yow sa xam-xam bi moo bari macha Allah ba nga xam ne su ma laajee lii da ngay continuer dem fu gën a sori fu xóot, mais li ma laajte rek mooy mahrifatu billahi, comme ni islam amee ay ponk, tawhid am ponk, islam am ponk, ixlaas am ay ponk, mahrifa la yan mooy ay ponkam mahrifatu billahi?
Mais maarifa ponk l'islam la, parce que Yàlla ci boppam moo ne ma moo ni arifuni xabla an taabuduni, xam leen ma bala ngeen may jaamu.
Yàllaa ko wax.
Su ngeen ma xamul ah.
Ma ne Yàllaa ko wax.
Voilà, su ngeen ma xamul nu ngeen may jaamu.
Dëgg la.
Donc nit ki donc itte bi mu war a njëkk a def ci dundam mooy fexe ba xam Yàlla.
Dëgg la.
Parce que nee na boo ma xamul mënoo maa jaamu, donc da ngay def itte pour xam ko.
Dëgg la. Yàlla moom suñ ko doon xam ci nan la ñuy xamee Yàlla, Yàlla ci boppam rek.
Léegi nag Mais xam nga nag Xam nga nag yow, su ma toppee sa questionnaire bi, damay wax loo xam ne waruma koo wax.
Nan la ñuy xamee Yàlla? Non, pourtant nag Cheikh, wallahi li ma lay laaj lépp luñ mën a wax ci biti la. Non, sérieusement, may ma loolu. Non, may ma loolu. Xam nga yow, non, may ma, baal ma. Xam nga yow dañuy waxtaan nga indi ma ci ne neen ko def ci maarifa.
Keroog bi ngay xuloo, keroog ba ngay xuloo.
Waaw, baal ma nag.
Da nga wax ma ni waaw, waxal.
Li may wax mooy yaa ma indi ci nañu waxtaan ci maarifa ak xam Yàlla ak yooyu. Ñëwaguma ci faydu de.
Waaw, bala ñuy àgg ci bàyyi ak yeneen.
Waaw, ñëwaguma foofu parce que man lii may wax nii, yow ni nga xamee journaliste noonu laa ko lekkee ba désertu toog, man xam naa loolu. Léegi waxatuma maarifatu billahi, waxatuma faydu. Suma question mooy Yàlla nan leen koy xamee, ci lan ak lan la ñuy xam Yàlla?
Yàlla, niñ koy xamee te bañ a dugg ci détails yi.
Waaw, non, ci liñ koy xam rek, bul détaillé, bul dugg ci mbóoti mbóoti. Xam nga da nga bëri xam.
Voilà.
Nuñ koy xamee rek.
Voilà. Yàlla dañ lay teg ci yoon, jox la ndigal, jox la salaati fatiha, tarbiya la. Boo demee ba fanaaw ñu jasbu la.
Waaw.
Bu la jas boo ba wàccee la, nga daal di nag dox siiru yi. Xam nga keroog maa ngi lay dégg ngay xuloo daan ñu yéeg ba malakoot, dem ba jabaroo, wàcc ba naasuuti. Ah, loolu nga wax de.
Waaw.
Hein? Donc ah, loolu xóot na de.
Waaw, dafa xóot yëpp foofu bu fa dugg foofu moom dafa xóot moom.
Ah, loolu dafa xóot de.
Dafa xóot, dafa xóot.
Sëñ Touba dafa am lu mu wax loo xam ne lu rëy la, daf ne alfaliya surun masunullah, surul masun.
Radiyallahu anhu.
Yàlla xamal na ma sirul masun.
Dëgg la.
Loolu doy na waar de.
Doy na waar, Seck, doy na waar.
Loolu kéemaan la de. Loolu rëy na.
Lu rëy la, lu rëy la, Seck.
Ah, Sëñ Touba xam na sirul masun. Nit ñi nag nañu gëstu lan mooy sirul masun ak nuñ koy xamee.
Dëgg la. Mais ci mbirum journaliste, ñaata façon journaliste ñoo am?
Waaw, façon journaliste yi am bari na. Am na ay spécialité ci journalisme. Am na ñoo xam ne journaliste politique lañ, ñoo xam ne politique rek la ñuy dox. Am ñoo xam ni journaliste économique lañ, économie la ñuy dox, nga xam ne ñoom li ñuy def yépp mooy ci wàllu koom-koom. Am journaliste yoo xam ne nii affaire culture la ñuy dox, maanaam lépp lu jëm ci caada. Am journaliste yoo xam ne nii sportif, journaliste sportif la ñuy def, maanaam mbiru tàggat yaram la ñuy dox. Am journaliste yoo xam ne nii chroniqueur judiciaire lañ, maanaam journaliste yoo xam ni loolu lépp lu jëm ci justice la ñuy dox. Yaa ngi dégg? Am journaliste yoo xam ni ay journaliste scientifique la ñuy doon. Ñoom lépp lu jëm ci mbiru science, mbirum xarala, mbirum technologie la ñuy dox.
Dëgg la.
Maanaam journaliste dañoo bari te wuute, mais nag man journaliste bi ma gëm ni moom vraiment mooy sangu journaliste yi, mooy journaliste d'investigation.
Yow loolu nga.
Ah, bi may def journaliste de, moom laa bëggoon a doon.
Ok, mais kon lan moo tax Yàlla may la ci ba Cheikh Yérim Seck mooy le seul journaliste ci Afrique francophone koo xam ne yow say révélation nit musu ko weddi? Lan mooy secret Cheikh Yérim?
Waaw, xam nga journalisme moom, ma wax la journalisme ni muy demee, parce que au fait.
Non, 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 Cheikh Yérim, parce que yow tu es une journaliste bu exceptionnel. Bàyyil su ma lay laaj nag ngay daw question bi di dem feneen. Yow ku màgg nga, référence nga ci ndaw ñi, yow laay laaj.
Non, dinaa la wax. Man Yàlla dafa def, maa ngi commencé journalisme Jeune Afrique. Jeune Afrique boo fa nekkee, da ngay am accès ci, maanaam Yàlla dafay def nga dem ba mën a am accès ci ay chefs d'État, mën a am accès ci ay directeurs de renseignement généraux. Ba pare ambassadeur France yi dañuy wax ak yow, renseignement généraux France yi dañuy wax ak yow. Maanaam da ngay dem ba maanaam lépp lu xew ci réew yi nga xam ne da nga ciy intervenir, di nga ko xam. Buñ la ko waxul ca réew ma, France dinañ la ko wax. Dégg nga wax, pour simplifier. Nga dem aussi ba am relation de confiance ak sa ay sources. Ma wax la par exemple. Man li ma doon liggéey ci Sénégal yépp, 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 li ma nekk Jeune Afrique di liggéey ci Sénégal yépp, ñeenti nit ñoo ma doon informé, ñeenti nit ñoo xam ne mën naa tudd seen tur parce que juróom lañ, kenn ki mënuma la tuddal turam. Tu comprends? Mais Moustapha Ba moo ma doon informé ci lépp lu jëm ci finance ak économie ak koom-koom, lépp lu mu ci mënti doon, Moustapha Ba moo ma doon informé. Lépp lu jëm ci wàllu pouvoir Ablaye Wade, Ablaye Wade ci boppam moo ma doon informé. Lépp lu jël ci opposition bi à l'époque, Tanor Dieng moo ma doon informé. Bon, ñeneen ñaar yi bëgguma leen tudd, c'est vrai, parce que keneen ki aussi casquette bi mu yor moo tax mënuma koo tudd.
Mais est-ce que man tam
Am na yeneen ñaari nit ñoo xam ni ñii luñ ma wax ci ñaari nit yooyu laa koy vérifier ba xam méngoo na ak li am.
Est-ce que man tam.
Est-ce que dégg nga li ma bëgg a wax?
Waaw, xaaral, non, li may wax man mooy.
Waaw.
Est-ce que du dag may nëbbu?
Waaw.
Parce que ñi ngi ma waxal yëpp dañuy dee. Su ma ko bëggoon vérifier, mënu ma ko vérifier. Tanor dee na, Moustapha Ba dee na. Pour lan nga tuddal ma ñi dee, ñi dund nga ne doo ko wax? Man nu may mën a vérifier loolu?
Non, Parce que ñooñu seen métier moo tax.
Ok, d'accord, nangul naa la loolu.
C'est ça, c'est-à-dire, xam nga ni dafay am métier boo xam ne nii moo tax doo mën ni diw laay waxal ci diw.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne nii ay c'est des ay kii lañ, maanaam ay c'est des autorités officielles yoo xam ne mën nañ leen a gis. Dañu nekk ay politiciens ñoo xam ne ci seen rôle informer journaliste da cee bokk, ñooñu mën naa leen tuddal. Mais ñooñu dafa am ñoo xam ne buñ la waxee ci ñooñu ngay dem laaj leen ñu vérifier, parce que ñooñu nañ la manipuler ci seeni intérêt ak seeni intérêt politique, war na mën na tax ñu manipuler la. Dégg nga wax bi? Ma jox la benn exemple. Bi problème Idrissa Seck bi éclaté.
Ci ban année ngay wax, ban problème am?
2004, problème bi mu am ak Ablaye Wade.
Ba ko ca kaso.
Voilà, Ablaye Wade dàq ko. Problème bi daf ni xëtt ni jonn, ma wax ak président.
Nga wax ak Ablaye
Président ne ma waaw, ne ma Idrissa Seck moomu tooñ. Man ah, ma ne ko mun ma lan la def? Mu ne ma lii ak lii ak lii la ma def, loo xam nag moom mënu ma la koo wax.
Ok, lii ak lii boobu mënuñ koo xam, ñu yem ci def na dara rek.
Déedéet, waaw, mënu ma ko wax, waaw. Léegi ma dem ci Idrissa Seck na ko Ablaye Wade nee na yaa ko tooñ. Ma ne ko ah, mu ne ma nee na lii ak lii ak lii nga ko def. Mun ma lii xew na suñ diggante, waaye nii mu la ko waxee demewul noonu nii rek. Lii xew na suñ diggante, waaye dañ ko influencé, diw ak diw ak diw ñoo ko wax ni lii lii, alors que lii demewul nii, génn document wan ma. Yaa ngi dégg? Na ma nag problème bi yépp du la li la Ablaye Wade wax, problème bi lii la. Est-ce que dégg nga wax bi? Bi loolu amee, biñ ma waxee loolu, ñu wax li nga wax. Ablaye Wade taxaw daal ni Idrissa Seck man ak moom jotewuñu dara, dama ko yónni jox ko 100 francs, mu war a dem, war a dem li mu war a jëndi jar 70 francs, daf maa war a indil wecc 30 francs, maanaam pour kii daal. Donc maanaam daal ni donc li ñu seq man ak moom problème lu boo xam ne rapport la boo xam ni rapport IGE bu ñu defar ci li mu def ci chantier de Thiès. Alors bi mu waxee loolu, boobu kenn mënuloon gis rapport bi, parce que rapport bi boobu ñetti exemplaire moo ci amoon: bi Idrissa Seck yoroon, bi Ablaye Wade yoroon ak bi nekkoon IGE kese. Idrissa Seck sax xaw ma nu mu def ba yor ko, xam naa mais toppatoo na daal. Yaa ngi dégg? Mais ma xam ne nag léegi la meilleure façon de truquer, te comme naa na rapport bi dafa garaaw, dafa am lu garaaw lu ci nekk, man ci laa lijjantee rapport bi nag am ko, daal di bind rapport bi, ni teel rapport bi coo di ni kur. Xam nga bind li ci nekk yépp. Malheureusement nag pour Abdoulaye Wade, bi ma bindee foofu la dossier bi yàqu, parce que affaire bi dafa génn. Chirac woo ko ni ko mais bu fekkee ni lii Jeune Afrique bind mooy problème bi, bàyyil saa waay mu dem, parce que deful dara. Donc il était obligé de commencer ay négociation. Noonu la Idrissa Seck génne. Maanaam lu tax ma jox la exemple boobu pour wax la journalisme ni muy demee, investigation mooy lan. Maanaam pour document nekk bu la intéressé boo xam ne nii war nga cee jot pour liggéey, da ngay fexe def say pexe ba jot ci, parce que wax ji du nekk ci kaw rek di wax. Dégg nga wax bi? Donc loolu mooy wax bi, parce que kii tooñ, kii tooñul, boo nee teel leen jotee, ñi am xel ñëpp dinañ xam ku tooñ ak ku tooñul.
Dëgg la.
Man noonu la ma see def journalisme.
Mais mu am lu am solo ci njiitu réewu Afrique yi, kan nga ci amal relation boo xam ne tey munoon na la tuddee doom, wala yow boo amoon doom mën nga koo tuddee ci relation bu rafet?
Ah, loolu moom day jafe, mais ñi nga xam ne daal vraiment demoon nañ ba am relation yu rafet a rafet, yu jege, yu baax, yu sell. Ablaye Wade ci la bokk ci man. Voilà, dafa ma defal loo xam ne dafa ci àdduna. Dem benn sommet